Xam nga dafa daan wax fi la yéen ñëpp ngeen dégg ko, Cheikh Khalifa radiallahu taala anhu mi ngi maa dégg. Dafa daan wax ni ñu góor gi man de dama la woy woyofal, ñu ni woy woyofal, mu ni woyal sa woy. Kooku waxin la. Xam nga lu tax? Man laaj naa ko ko ndax dama jaaxle, ndax man kilifa su waxee ñaari wax te bokkuñu ci man daf maa jaaxle. Waaw, wax na ko ci rajo sax ngeen dégg ko, wax ni woy ma ci wolofal lu ma wàññi parce que defal nañ ko Maodo. Wax na ko fii ba tey ngeen dégg ko. Mas naa toog ak moom ca Njaasaan, benn mbokk ñëw di ko woy woy wolofal, mu ni kii li moo wax ku ko ko wax lo. Ñaar yooyu nag bokkul. Waaw, kii li moo wax ku ko ko wax lo. Yu mel noonu fokk nga laaj ko kilifa. Mu ni ma ki ma sopp di ma woy, ki ma bañ bu ko ko teree ma défendre ki ma sopp, mënul ñàkk. Waaw. Mu ni ma lool rek la, su ma amul jotam nag ñëw fi di ma ci tànqalit gënalu ma.